Au contraire, aujourd'hui, sur le plan économique, tout est à l'arrêt. Nos relations avec les bailleurs de fonds yàqu nañu à cause de déclaration yoo xam ne mënoon nañ ko bañ a def, ndax Macky Sall bi mu ñëwee ci réew mi, loolu nit ñu bari xamuñ ko. Abdoulaye bi muy menacé naan bu ngeen ko wotelee da ngeen dem ba du ngeen fay salaire. Moo la gënoon xam effectivement que la situation financière n'était pas bonne. Macky Sall bi mu ñëwee fekk na fi situation financière bu baaxul.
Mais waxu ko.
Mais daf ne nemm. Mais comme xam na ne Sénégal, yeneen pays yi nga xam ne c'est les pays amis, duñ ko bàyyi mu nekk en difficulté. Dafa jël avion dem France seeti Sarkozy.
Mooy premier voyage am.
Wax ko situation bi nu mu demee. Sarkozy débloqué 89 milliards. Waxuma leble de. Appui budgétaire. Appui budgétaire moom la njëkk a démarré.
Léegi
Te loolu li ko indi mooy D'abord noppi.
Waaw, mais président. Yow li nga
Fekk fi li nga fi fekk.
Su noppi na pat.
Nga xam ko.
Mais loolu ci Abdoulaye Wade la ko jëlee.
Silence diplomatique.
Mais xaaral ma wax la.
Xaar, Ablaye Wade bu ñëwee.
Ci Abdoulaye Wade la ko jàngee.
Non, foofu nag, non, c'est-à-dire que moom day wax lu am solo. Boo gisee parfois ñuy dog mooy li nga wax dafa am solo.
Waaw, non, loolu dafa
Mais mais monsieur le ministre, xoolal importance bi nga wax. 2024 jeex na. Dugg nañ ba mu jeex, amuñu appui budgétaire. 0 franc lañ.
Mais bàyyi ko ma àgg.
Waaw, loolu
Pour wan importance su diplomatie.
Li muy wax nii ak silence.
Non, loolu sax en dehors diplomatie.
Ak le silence.
Xam état la.
Waaw, voilà. C'est ça.
Boo déggee ñu naan raison d'état, mooy da ngay xam lu bari noppi.
Xam ba ca.
Xam ba ca.
C'est important.
Ndax Ablaye Wade ca njëlbeen dafa wax ne bi situation bi méttee, mu ne chaque fois moom il disait sa première déclaration: bailleur de fonds yi ñëw leen, y a assez d'argent, ñun soxluñu seen soxla, investisseurs yi ñëw leen, ñun soxla luñu leen dara.
Loolu état. Te boobu xam na ni fekk fi.
Waaye déglu rek, ñëw leen.
Naan la.
Kenn
Te moom yorul ñaar dërëm.
Naan la.
Te boobu
Chaque fois bu voyage, déglu leen, chaque fois qu'il voyage, bu rentré aéroport day wax: j'ai signé tel accord. Am naa nangam.
Nappe.
Xam nga état bi mu jógee duñ ko weddi.
Kenn du ko
Déedéet.
Mais ça va rassurer les Sénégalais.
Et les investisseurs.
Ak investisseurs yi bëgg a ñëw Sénégal.
Gars yi di buuxante si.
Noonu la demee. Et ensuite amoon na xelum Kajoor Kajoor qui lui permettait di nax ses partenaires.
Waaw, lâcher du lest.
Ndax laa wax de, man dama ci xam lu leer a leer a leer.
Loolu mooy business.
Business mooy àddina.
Te loolu amal nañu njëriñ, donte certaines se posent des questions sur maanaam gestion bi. Des fois ñi mu àndal aussi am na lu ñu ci def loo xam ne demeewul noonu. Il faut le reconnaître. Président Macky Sall am na lu mu jàng ci moom. À la différence que Macky moom moo gën a maanaam rigoureux du point de vue mbir yi na muy demee. C'est vrai.
C'est vrai, ouais.
Contrôle quoi.
Waaw, rigoureux rek ak parce que dafa amoon programme boppam moom. Comme bi muy ñëw dafa teg moom yoonu yokkute. Après ñu tabax ko, bi mu xamee ne yoonu yokkute intention la, il fallait maintenant benn programme ak action yu leer. Gaa ñi indil ko programme boo xam ne dañ ko jëlee ci programme Ablaye Wade bi, modelé ko ba mu jur PSE. Mu xam ne lii war naa ko def, lii war naa ko def, lii war naa ko def. Lam ca waxoon ca PSE 1 ba lépp teg na ko ci table ji, def ko. Mu des question sociale yi, mu jël ci xaalis bi nga xam ne économie bi moo ko jur ci suñu lempo, di ko séddale néew gi doole yi. Xam nga ñun libéraux yi, gars yi souvent dañuy xas alors qu'ils n'ont rien compris du libéralisme.
Dëgg la.
Ñun suñu différence ak socialiste yi mooy ñoom dañ ne nañ séddoo li ñu amagul. Nga baal mu soya.
Nañu séddoo.
Nañ séddoo lu ñu amagul. Loo xam ne bu ñëwee nañ ko séddoo. Loolu mooy socialisme. C'est-à-dire mettre en place un système qui permet de financer les maanaam les actions sociales. Comme France lu ñuy def ba teg seen sécu, da ngay dem faju te doo fay. Nous, on a dit non, nous ce qu'on veut mooy on a qu'à mettre l'entreprise au cœur du système. Bu entreprise bi produire, créer emploi, ñi amuloon luñ fajoo faj seen bopp.
Ñu séddoo.
Ñi nga xam ne liggéeyuñ, état bi tibb impôt jël ci dimbale leen. Plan Sésame juddu. Ak Macky ñëw teg bourse familiale, Créer CMU.
RSE bi.
Mais tey damaa dégg nag, parce que wóoruma, parce que man xawma ko am nekk ci bourse familiale.
Ah, ba léegi Ba léegi fayaguñ ko.
En tout cas ñun suñ kër kenn amu fa bourse familiale. Peut-être aussi avantage la, mais dégg naa dañ ko arrêté.
Arrêté sax.
Loolu ça va créer une situation catastrophique dans le monde rural que je connais bien.
Mais
Parce que
Ñoo xam ne dañ ci yaakaaroon di jot 100 000 francs foog naa par trimestre.
C'est très
Xamatuma ñaata la.
Xalaatuñ ko ndeysaan.
Te loolu Te ñii xam ne ñoom ñu ne ay nationaliste lañu wala ay patriote lañu.
Lu garaaw sax.
Kenn xamul lu ñu doon.
Xam luñ.
Waroon nañ bàyyi xel ne benn chaussure Berluti Benn chaussure Berluti yi ñuy jënd.
C'est 10
Yi ma gis, benn bi laa wax.
10 bourses la.
10 bourses la.
Waaw, Weston bi.
Benn chaussure Berluti 10 bourses la.
Benn Weston 10 bourses la.
Benn Weston.
Alors am na sax yu ko ëpp, parce que gis naa ñu sol ay Andy Warhol.
Ay.
Ah bon?
Andy Warhol.
Oui.
Man gisuma ko fi.
Andy Warhol, gis naa ci kenn ku ci Andy Warhol Berluti la.
Dégg nga.
Berluti la.
Bokkul ak basket yi. Basket yi ñooy jar 1100, 1200 euros.
Waaw, mais chaussure de ville.
Andy Warhol yi. Andy Andy Warhol yi ñoom ñooy jar ay 1700, 1800 euros.
Kii moo ko sol. Kii dina la Audité scientifique la lay yónnee.
Donc.
Xoolal, xoolal kii moo xool.
Non, bàyyi leen, non, bàyyi leen saboté yi.
Non, ñii.
Lu sérieux la ñuy wax.
Non, ces deux là ils sont
Ñoom ñii homme d'affaires lañu, c'est normal. Non, c'est vrai, ñii renduñ compte kenn.
Dëgg la de, lu ngeen yor yéen a ko moom.
Alors.
Ay teefenke xar lañu.
Ne serait-ce waxuma ne juróomi Berluti mun naa faj bourse familiale.
Mais mun na.
Ah, attends, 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 mais image bi. Maanaam nga fekk ay nit nga ne ñii xaalis bu ñu yor yëpp dañ koy sàcc. Jëriñoo ko, bàyyi leen.
Waaw, yow nga def lan?
Su ngeen amul fajul, c'est parce que ñoom ñoo sàcc seen xaalis.
Dëgg la, dëgg la de.
Yow nga ñëw won leen opulence ci yëre yi nga xam ne moom ngay sol. Bay indi ay mode. Comme ni ko chroniqueur bi di tuddee, di guuxi lex. Ñett nga jënd oto yoo xam ne dégg naa ci waxu kenn ne am na audit yoo xam ne 400 millions francs lay jar xaw ma. Di jënd ay 4x4 ne dañ koy jox parlementaires yi, te ñoom ñoo waxoon ne député yi waruñu am oto. Ce loo xam ne man dama ko contre. Parce que man maa indi député am oto ci Sénégal. C'est mon combat, man lii du kenn ku dul man. Man maa def le benchmark. Man maa proposé président Abdoulaye Wade, maa ko convaincre. À condition bi may nangul ne ma il faut que ce groupe parlementaire adversaire yi nekk assemblée d'accord. Ma dem seeti grand Tanor, yàlla na ko Yàlla yërëm. Seeti grand Madiène, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waxtaan ak ñoom.
Amiin, ndeysaan.
Ñu ne ma mais Babacar, loolu kay tout le monde signe. Man leen président nag yemul ci ma dem di ko rendre compte naan ko grand yi d'accord nañ. Nañu ànd palais. Ma wax Lamine Thiam bi nga xam ne mooy questeur. Ne ko fournisseur yi wax war a joxe ay oto. Fexeel ne leen kenn ku nekk sa prototype oto. Nañ ko gaaree palais. Ñu indi quatre oto. Ay benn Suzuki, Mitsubishi ak yu demee noonu ak oto Serigne boobu yooyu.
Wóor
Ma ànd ak grand yi ñu dem foofu.
Wóor yi.
Ñu ñëw ne président, ñu waxtaan fii, Tanor tappante ak président grand Madiana. Bon, mu ne écoutez, Babacar ñëw na ne ma man comme dama diggoon député oto, ñëw na insister sur cette offre, benn cette promesse. Je suis d'accord avec lui, mais nee naa ko il faut que moom mu waxtaan ak yéen. Su ngeen d'accord yéen député yi, man je peux le faire, mais man du ma endossé responsabilité jënd député oto yi bàyyi population yi ci situation bi ñu nekk. Bu fekkee ñëpp d'accord nañ, xam naa ne député war na am oto. Man loolu conviction boobu laa am.
Sonko mooy Diomaye.
Loolu dëgg la.
Du ñaar.
Waaw, dëgg la.
Ñaar nit dem campagne. Kii di mbéj, kii di dóor, kii di négocier. Déglu woo ma de.
Wallaay, yaay wax wallaay.
Sonko moo yenu guerre gi, di xeex, di dóor.
Waaw, moo yenu guerre bi de.
Kii di tempérer.
Kon
Te ñaar yëpp même chose la.
Ah, kon six ay neuf, neuf ay six.
Exactement.
Kon comme genre policier yooyu.
Waaw.
Kii di jouer au méchant. Kii def petit micro noonu.
Waaw.
Ah, dégg naa.
Léegi si wàllu diplomatie, ñu ne Diomaye yow rek la lu civilisé yi. Demal ci waa CEDEAO.
Du ñaa ngi wax lu garaaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun ñu dem si waa AES.
Kon plan la.
Xam kenn du ñu mere.
Mooy ngarale, diplomatie ngarale bi.
Mais ngarale boobu moo nekk fépp.
Pourtant du Ah bon?
Ah, foo mësee gis ñu ne la Ousmane Sonko ñaari casquette la, casquette premier ministre ak casquette chef de parti.
Maa ngi Mësta am ci àddina.
Loolu fu mu am? Ma ne leen
Wax ay
yaakaar ngeen ni jëlal n'importe quel secrétaire général de parti. Donc nee nañu leaderu Pastef moo demoon Rëbës.
Ah kay, ñëwal foofu Doudou.
Ma ne leen jël leen n'importe quel secrétaire général de parti bu ñeme am fitu dem Rëbës ne day dem seeti militant am.
Amut.
Ah.
Bu tooñ ñu dugal ko prison.
Waaw, waxuma la tooñ.
Ba pare vayu koo xam ne kenn condamné ko, jugé gun ko.
Da nga du sax dugg.
Doo dugg. Merci, merci. Man bëgg naa xam fu mu jaar ba dugg, waaw.
Yaa ngi dégg. Ma ne leen premier ministre bu muy dem escorte la àndal. Escorte lan? Escorte primature.
Dëgg la, Addis gis na ko.
Waa léegi yéen mun ngeen.
fi am ñaari casquette.
Déedéet, mënta ne.
Diomaye ay Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kii dem Sweet Beauté, kii demul Sweet Beauté. Dégg nga wax?
Waaw.
Kii di raagkat, kii raagul. Yëpp nga jël boole. Mais attention.
Non.
Ñaar.
Dëgg.
Ñaar moo mun benn.
Waaw.
Wala.
Ak a leer li nga wax.
Ñaar a mën kenn.
Bilaay wallaay.
Yéen seen bos ngeen bugg ko def léegi ñaar.
Waaw.
Su ñuy meree.
Waaw.
Ousmane Sonko premier ministre mooy neexal population bi.
Waaw.
Naan leen tolérance zéro. Ku fi saagati.
Waaw, du xupp noonu.
Waaw, léegi Ousmane Sonko responsable Pastef mooy jàppale saagakat yi. Léegi ñi bañ saaga kontaan, ñi d'accord saaga kontaan.
Ñi bañ saaga kon voilà. comme ça Ñoom mooy ngarale ko léegi, ñoom duñu perte dara, duñu perte kenn.
Mooy ngarale. Nga xam nga wax boobu yëpp fu muy yegg. Mooy populisme.
Merci Doudou.
Gis nga populisme mooy naafiq.
Bu rëy.
Gis nga populisme, boo ko xoolee bu baax, mooy yëfu naafiq. Xam nga populisme mooy lan?
Mooy lan?
Mooy kiy def loo xam ne kenn du la mere. Dégg nga bu baax? Soo demee si jullit ne yéen a fi gën, soo demee si chrétien yi ne yéen a fi gën. Loolu mooy naafiq.
Nga xam ne yow kenn du xam yow.
Faroo fii, faroo fële.
faroo fii,
Loolu mooy populisme. Ndax populisme bi mooy le plus de population booy andi sa cause.
L'essentiel mooy yow daal yow amal.
L'essentiel.
Waaw, yow ne sais tu ne sais pas de tu sais de d'attirer la masse.
Waaw, la masse. Alors que loolu boo ko xoolee bu baax, nga jël définition naafiq ak définition populisme, c'est la même chose.
Gëm naa la.
Dégg nga? Léegi nag naafiq moom mun naa durer un an, 2 ans, mun naa durer 5 ans, mais naafiq moom du éternel. Ne ragal pété day
xañe wërsëg.
Gis nga Ousmane Sonko, gars yi dañ koo jàngatew, dañ ko sénégalais dañ koo jàngul.
Mais Doudou, dressel ma portrait Ousmane Sonko.
Mais Ousmane Sonko mooy nit boo xam ne nit lambda la woon Sénégal.
Simple.
Mais loo ko munti waxal nag, ku muus la.
Waaw, dafa ñor nag.
Dafa ñor.
Dafa mboŋ ñor.
Waaw, xam nga tey liveur yëpp nga gis, dama lay jox benn exemple, liveur yi nga gis fii yëpp amul journaliste.
Dëgg amul, dëgg la.
Léegi Doudou Coulibaly, tey boo bëggoon siiw da ngay dem di def live di saaga 2 fan.
Wax nga dëgg de.
Képp ku la xamul woon xam la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ousmane Sonko dafa ñëw créer parti. Parti bi banal comme ñëpp.
Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Ousmane Sonko mu ne les fondements de la société laay yëngal. Yow suba teel ne nañuy fusiller tous les anciens présidents.
Du yaa ngi lu garaaw.
Yaa ngi dégg? Nga pare ci t'attaque à tout le monde.
Bàyyi wa kenn.
Magistrat, homme politique, président de la République, institution, ñëpp nga attaqué leen. Yaa ngi dégg? Mais booy bi toogoon ci coin am day commencé naan ne mais kii mooy kan, guerrier bi kan la?
Fan ko.
Fan ko. Dégg nga bu baax? Léegi loolu comme que moom si loolu la mos a dox ba mu ñëwee bu muy doog a yegg si, essayé na changer de, mais comme que moom mënul dara.
Xamul.
Dégg nga bu baax?
Oui.
Xam nga dafa tële. Mu ne kon na may dellu sama bële bële nga xam ne moo ma jox lépp lu mu mos am. Parce que fondamentalement Ousmane Sonko n'a convaincu personne par des solutions.
Déedéet.
Xam nga lan la leen wax? Lan la ñu andi? Gatsa gatsa, saaga, ah, xeex.
Gatsa gatsa.
Saaga, xeex. Képp koo amoon problème mu ne la mun naa ko faj.
Bëgg fi nekk benn zoro.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dem xool jullit yi ak yenn chrétiens yi, li ñu gën a bañ muy affaire homosexualité, mu ne dama koy criminaliser. Ñoo fekk xale yi ñi nga xam ni ñu ngi mer.
Amuñu
Mu ne leen seen problème yi ngeen am ni yëpp parce que kii ak kii ñi réussir nii ñoo sàcc seen alal.
Dudu, yaa wax dëgg.
Mobiliser leen. Dégg nga bu baax?
Créer ay satellite yoo xam ne yu mel ni association des imams et oulémas, mu infiltré ko, ndax association des imams et oulémas ñoo def en mars 2021, c'est-à-dire 15 jours après coow yii, coow Adji Sarr kii bi, ñoo def jël front bi ne criminalisation des góor jigéen.
Boobu jiitu
Imam et ouléma.
Moo jiitu Ànd Sàmm Jikko.
Moo ko jiitu.
Loolu yaa ngi wax lu Xaru nañ.
Où sont-ils tey? Communiqué, maanaam boobu infiltré nañ kii, ñu dem ci courant bi, xale yooyu doon xeex xeex lu courant bi, ndekete ay Pastef lañ.
Man temps yi laa découvrir, Doudou, loo xam ne nii te barki démb la ma kenn yónnee benn affiche benn émission télé, ndekete yow kii moom waa jooju doon défendre kii de banque yi, client de banque yi. Ndekete yoo yaay patriote la.
Exactement.
Ndekete ma nga Affaire boobu ñu créé xaw ma ay góot xaw ma
Yu mel noonu. Xoolal. Am na ci centaine association boo gisoon ci koñ, ci gox, muy xeex lii wala xeex lële, yooyu yëpp ay satellite la woon.
Ak syndicat yi.
Waaw, mais ba si syndicat yi lépp laa la koo gisoon mu yeewu suba teel di xeex, ah, ndekete satellite la.
Ñun ñi nag.
Léegi yow Nga nekk parti, am waa parti bi ñi mënul bokk di làqatu làqatu ci ay association ak ay cause, comprends nga?
presse bi nag.
Mais cause yëpp benn kii rek la woon, mooy l'insurrection.
Parce que moom il a tout fait pour dëkk bi nekk ci.
Ah, déggoo lu ma la wax, c'est-à-dire jonction bi mu waroon nekk l'insurrection.
Parce que nag loolu volcan boobu mu dajale woon. Feu mu taal.
Waaw.
Insurrection dong la waroon jëm.
Exactement.
Ay ana Yàlla.
Waaw, kañ suñu borom nag fay lépp. Léegi nag dama lay wax léegi le comportement lan moo andi. Dafa am ñu rus noppi.
Ak ñu ñëkk.
Am ñu ragal, am ñu ñëkk.
Dëgg la.
Déglul rek lu ma wax, dama ne.
Waaw.
Dafa am ñu rus, am ñu ragal.
Ragal bi lan la?
Am na ñoo xam ne non, ragal bi xam nga mooy lan? Mooy ñoom dañ siy duggoon te comprendre, mais ragal nañ tey wax ni ah ñoom ils s'étaient trompés, te dañuy ragal li maanaam booy li Doudou Wade wax keroog. Doudou Wade nee na Pastef li mu réussir mooy journaliste yi ñu def ñii far, ñii ragal.
Dëgg la, dëgg la. Père wax na lu Dëgg La.
Est-ce que comprendre nga am la? Ñenn ñi dañoo far, boo ñëwee seen plateau dañ lay won ni dañoo far. Am ñenn ñoo xam ni, mais dama ne Ablaye
Bu rëy.
Ba tax na dootul mun dem ci ki nga xam ne moo doon président bi fi jógee, naan ko: "Grand, ah man de candidat la, doo ma jàppale ci say relation?" Te qu'on le veuille ou pas, Macky Sall, américain yi dañ koy déglu.
Atu la de.
France dañ koy déglu. Pays yëpp a koy déglu, arab yi dañ koy déglu.
Waaw.
BAD sax américain yi xaalis Ñoo américain yi.
BAD ñoo fa ëppale.
Américain yi.
Américain yi 6 % yi nangam lañ am. Nigéria yi nangam pour cent.
Mais grand.
Et algériens yi, waa France, waa Allemagne.
Mais grand, doguma la.
Ñëpp ci bokk.
Mais grand.
Réewu arab yëpp ci bokk. Mais fu Macky Sall taxawee ne leen le Sénégal a un candidat et je le soutiens.
Nga bëgg a zappe, nga bëgg a zappe.
Mais grand, doguma la.
Téléphoné Ouattara ne ko: "Grand.
Dimbale ma sama.
Jàppale ñu, ñun Sénégal ñoo bëgg a gagné UEMOA, jàppal suñu waa ji." Mais kon loolu mun na nekk. Te je connais le garçon, il n'est pas méchant et c'est dommage pour le Sénégal.
Mais grand, Adesina, le président sortant,
Ah, et c'est triste. Soo paree nga siif Omar.
Quand il voulait son second mandat au niveau de la BAD, si kan la daw si ñëw?
Macky.
Macky.
Et pourtant Nigéria bëggul woon. Nigéria était très sceptique pour bàyyi ko mu dem def second mandat, parce que xam nañ ni après second mandat carrière politique am lay wut. Donc bugguñu ko woon mu am assise, bugguñu woon mu gën a élargir son réseau d'influence. Mais Adesina dafa daw ñëw jël Macky Sall. Macky Sall boot ko. Benn jël son conseiller diplomatique. Diomaye, da nga ko xam conseiller diplomatique?
Xamu ko.
Qui peut me dire le nom du conseiller diplomatique de Diomaye?
C'est vrai que kii moo fa nekkoon te dem na, Samba.
C'est vrai, Omar Samba Ba.
Samba Omar Ba.
Mais ah, dem na.
Conseil diplomatique président bi. Dem na.
Ouais, mais parce que Non.
Non, bokkul ak secrétaire général bi. Conseil diplomatique bi.
Waaw.
Mais parce que il vient il vient d'arriver.
Ah, waaw,
Diplomatie mbirum président la, président moo ko moom. Diomaye waxagul lu jëm ci diplomatie.
Te femme bi ñu yor ma sama bàjjan boobu tamit.
Donc Diomaye su ñëwee, nga bëgg a làqatu ci ginnaaw Diomaye pour fëlëg Macky Sall, tout en pensant que Diomaye mun na la fal bat, da ngay nax sa bopp.
Mooy loolu.
Adesina, Macky Sall dafa jël conseil diplomatique am, mettre ko à sa disposition, jël les plus grands chevronnés ñi nga xamante ni, mais diplomatie réseau la quand même.
Réseau la, lobbying la.
Mettre ko à la disposition de Adesina, mu dem battre campagne, gagné, def son second mandat.
Waaw.
Amadou Hott, lan moo ko def vice président BAD?
C'est ça.
Ñoom la.
Diir ba loolu.
Parce que Adesina mënul bañal Macky Sall bi ko Macky Sall moo ko def vice président moom. Le Macky Sall qu'il n'a pas voulu solliciter bi muy def campagne, c'est ce Macky Sall là qui a fait de lui le vice-président.
Moom koy waaw, moo tax mais Macky
Mais nag li ma gën a metti dans cette affaire.
Lan la?
Ay surtout Mauritanie ci ban kuréelu Afrique noire la Mauritanie bokk?
Kenn xamu ko.
Mauritanie bokkul UEMOA. Seen monnaie ouguiya la. Mauritanie bokkul CEDEAO.
Bokk CEDEAO.
Mauritanie arabité la mës a prôné.
Ci arab yi la bokk.
Ligue arabe la du la mës a bëgg a bokk. Mais tey ñu fexe néewal doole, ñàkkal fayda sunu diplomatie.
Macky Sall.
Parce que ñi ko waroon na Mais attends, commencé go.
porté.
Tu n'as pas encore élaboré say plan sa politique diplomatique. Amagoo réseau, yaa ngi soog a ñëw. Mais bàyyi li fi jotoon nekk mu dem.
Du la wàññi dara.
Le ministre des Affaires étrangères.
Waaw, vraiment.
Mais bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy toj affaires étrangères.
Waaw, rajaxe ko ba mu.
Ambassadeurs yi fa nekkoon yëpp.
Ba mu mokk mbax.
Kenn ñemeetul wax.
Waaw.
Kenn ñemeetul def dara.
Il y a un.
Waaye dañoo nangu si tam rek.
Il y a quelqu'un qui était au ministère.
Dañoon kii.
Le ministère des Affaires étrangères.
Samba Bala.
Waaw, mais ki may bab yi ma gis muy wax.
Waaw, mais au moins li mu wax xel nangu na ko.
Waaye dañoo nangu tàngalam rek.
Même bu ñu nangee tàngalam sax, mais li mu wax xel nangu na ko.
De ma ni kooku moom ay waxam man duma ci sax xuus.
D'accord, mais li mu wax, wax ji quoi.
Mais non, mais wax ji ba nga ko waree wax, waxoo ko.
Waaw, mais xam nga.
C'est-à-dire ba mu ko waree wax, mi ngi ci biir. Gis ni ministre bi mi ngi posé ay actes yoo xamante ni baaxul ci diplomatie. Mais daf ko waroon wax.
Waaw, waxu ko.
Mais waxu ko ba ñu nangu tàngal.
Léegi yow.
Mu doog a wax.
Waaw, mais xanaa nga fàtte. Yow sa premier ministre, bi muy def campagne dem Saint-Louis, lan la wax Mauritanie?
Dañu nangu kii wax dëgg.
Ouais, non, wax na ne.
Attaqué, nee na man xajuma ci Mauritanie.
Non, lu ne wax na ko.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Mais
Ku ragal ku def face à ay France.
Ce qui veut dire Ce qui veut dire que tey.
ay États-Unis ak yooyu.
Ñun suñu premier ministre moo ñu yàqal, c'est le problème du Sénégal. Wax na fi lu ne ba yàqal nu.
Yaa ngi fàttaliku loolu yow.
Waaw, moo ko fi wax.
Ah.
Bi mu ne Bi mu ne ñun ay Mauritanie du ñu jaaxal.
Kenn xam fu mu jëm ak moom.
Waaw,
xaju xaju su ñoom.
Ay naar sax la wax.
Waaw,
ay naar.
Ci usum.
Mauritanie, waaw, léegi Mauritanie moo la humilié, yaa jënd adde.
Mais grave.
Yow li nga amoon ci premier tour bi sax amoo ko ci deuxième tour.
Mais est-ce que xam nga ñun trois yi, xam nga trois yi ñu am kan ak kan la? Xam nga trois yi kan moo ñu ko may?
Nigéria ak Bissau.
Nigéria ak Guinée Bissau. Ñoo tax ñu ñoo ñu may trois yi.
Oui, mais est-ce que ci fin bi sax Nigéria bokk ci?
Non, bokkatu si, moo tax ñu am ay deux et quelque la ñu am ah. Affaire ba trois de.
Parce que En réalité 17 % le départ. Boobu Nigéria mu ngi ko soutenir.
Waaw, après mu wàcc.
Mu wàcc 7 %, 8 %, moins de 9 %. Mujjee ci 3,5 %.
Waaw.
Plus ngay avancé, plus ñi waxoon ne dañ lay jàppale par
Oui, parce que pensant que voilà.
Par éthique, parce que waxoon nañ la ko. Bu ñu xamee ne réalité yi nekkatul loolu, dañuy daw négocier ji.
Mais ay poste la ñuy wut.
ay poste Pour ay adjoint fii, ay secrétaire général fii, ay yu demee noonu.
Ah oui.
Bref, mais en tout état de cause, aujourd'hui on perd du terrain sur le plan diplomatique.
Ah non, Non,
Waxuma ne échec bi yëpp diplomatie la. Am na yeneen paramètres yoo xam ne war nañ koo mën a sóoraale. Candidat bi gagné Hott nag, ñun Sénégalais yi dañ mën a teel a fëgg suñu dënn. Candidat boobu li Hott am yëpp am na ko, te moom li mu am Hott amu ko. Moom nekkoon na ministre des finances.
Déjà.
Dafa yàgg nag.
Nekk ministre de l'économie.
Yàgg fa ministre des finances, jóge fa jiite BADEA.
Ah.
Banque africaine pour le développement de l'Afrique, maanaam arab yi seen xaalis bi ñuy jël di ko utiliser dans le monde Afrique. Moom moo ko yoroon.
Moom moo ko yoroon pendant des années.
Waaw.
Am na beneen organisme boo xam ne moo ko fa jiite, représenté fa, nekk gouverneur Mauritanie Banque mondiale.
Ak fee bu débat bi.
gouverneur Monétaire. Gouverneur ci organisme internationaux yëpp yu yox Afrique xaalis. Kooku bu ñëwee jàkkaarloo koo xam ne CVM mooy ministre des finances économie Sénégal, mooy vice président BAD. C'est vrai ñu ne jàng na, kay itam jàng na, docteur la en économie.
Non, kooku
Mais kooku kon Bu fekkee dañ doon wax CV pour CV, bu benn diplomatie doxul, kooku moo koy gagné.
Mais sauf que Mauritanie bokkul UEMOA.
Maintenant, diplomatie bu war a dox, nga jàpp ne Ouattara dafa nekk préfet France.
Ah waaw.
Xuloog France. Te France quand même am nañu influence, non?
Waaw.
Et mais France boo amee influence.
Mais xam nga ñoom quand ot entre guillemets, xam nga qu'est-ce qu'ils disent?
Ah.
Que c'est la France qui les a fait perdre.
Ah mais loolu bu amee aussi.
Mais c'est de bonne guerre.
Ñoom loolu la ñuy wax fi ñu toll nii présentement.
Ñoom xam nañ ne France am na doole boobu.
Ah oui.
Mais
Ah, ñoom ñu di attaqué France chaque jour, man kay yaakaaruma woon ne.
Non, xam nga ñàkk a xam la.
Non, waa camp ot ñoom nee nañ France leen ñàkkloo de.
Non, c'est sûr que France mënul ànd ak candidat wu bi Sénégal nii.
Sénégal.
Ah mais c'est sûr.
Mënut.
C'est sûr.
Te France bu àndul ak moom, y a énormément de pays yoo xam ne ba tey li ñuy bañ ñoom France Afrique mu ngi ci, ñu ngi ci biir.
Dañuy àll ñëw ci France. Ah.
Mooy benn.
Oui.
Amul benn pays africain à part AES aujourd'hui boo xam ne nekkoo en relation avec la France.
Te AES yi sax voté luñu sax.
Ñu en plus.
Waaw.
AES yi sax voté luñu.
Loolu nag moo gën a
C'est-à-dire que tey ñun xamuñu fan la ñuy taxawee. Ñun on n'est pas du côté des souverainistes. On n'est pas du
Ñoo ñooy suñu xarit.
Mais
ñun
Omar, jëlal, jëlal.
Xam nga contradiction
Omar, jëlal, waaw.
C'est grave.
dafa bëri ci régime bi.
Muy ban ak ban?
Monsieur le ministre wax na ko léegi. Bëgguma FMI, bëgguma Banque mondiale. Mais bëgg nga ñi nga xamante ni ne tant que bokkoo Banque mondiale wala FMI, doo fa dugg adhésion.
Ñu baax ña bëggoo leen.
Xam nga fan la? Mooy Banque européenne bi ñu def oote fii réunion tout récemment. Def réunion d'urgence Assemblée nationale pour adhésion au Sénégal. Mooy la Banque européenne. Ah, député fan yii rek yàggul. Te foofu tant que yow wane woo ne ja bokk nga FMI ak Banque mondiale, doo fa dugg.
Ah, loolu gaa mooy kii.
Mooy Banque européenne bi de la reconstruction xaw ma kii bii fan yii passé fii Assemblée nationale yàggul. Ils sont contradictoires.
Parce que incompétent.
Te xam nga Sénégal, il faut ngeen xam ne leb na 4000 et quelques milliards ci quelques mois bi gars yi ñëwee fii.
4000 et quelques milliards.
Waaw, parce que bi fi Moustapha Ba di bàyyi, Yàlla na ko Yàlla xari àjjana.
Amiin.
2000 et quelques milliards la fi bàyyi woon. Li la assemblée autorisé pour nga leb ko. Mais ñoom dem nañ ba 4600 et quelques milliards.
Laa xubar.
Ci 2024 bi. Te 2025 bi
Moo gën a garaawati.
lañ leen autorisé mat na 5000 milliards.
Te déjà ñoom épuisé nañ ko.
5000 milliards lañ la may pour nga leb. Te ba léegi, Aïssatou wax nga ko fi. Ana rapport d'exécution du budget?
Dara.
Ba léegi.
Nañ ñu wax rapport d'exécution.
La des ci 2024 ak Ak semestre 2025.
C'est-à-dire que janvier ba léegi. Dugg nañ fi ñaari 3 mois.
Fin rap fin.
2024.
Waaw, mais.
Ak premier semestre 2025.
Ak premier semestre.
2025 ñun dara, ñun xamuñu xam ñun suñu xaalis bi xamuñu fu mu dugg.
Faalewuñ na sax. Da ngay sa assemblée ba léegi amul.
Faalewuñu,
Ah non, man j'ai demandé à ce que député yi ñu convoquer le ministre des Finances pour ñëw.
Xalaatuñu ko.
Ah non, ils vont le faire parce que il faut que le ministre mu wax ñu tey Fréquence bi ñuy lebee ci marché UEMOA.
Non.
Chaque mois nga dóor. Chaque mois nga leb.
Mais mois bi dañuy def deux trois.
Mais yow Xam nga la masse salariale au Sénégal, c'est combien par mois?
Deux, trois.
55.
Déedéet, 130 milliards. Moom nga war a génne chaque mois pour fay salaire.
Fay salaire yi.
130 milliards.
130 milliards.
Foo koy jëlee loolu? Bateau bu gaaree fii fiyoon. Xam nga ñaata ngay génne? 80 milliards wala ñu ñibbi.
Mais Omar.
Duñ fi taxaw.
Bato.
Ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may bind la gudd li ma doon ut. Muy gudd boobu dafa am lu ma doon wër.
Lu ma doon bëgg jege jege bi laa bëgg.
Oh, ndeysaan.
Am naa jege bi.
Lu muy guddale ci.
Muy gudd.
Jaratu ko.
Nee Bakki Balla.
Wallaay, oh.
Boo demee màkk, da nga naan fii mooy penku bi. Boo demee màkk nooy def? Foo taxaw?
Foo taxaw julli.
Foo ko jekku.
Foo taxaw jekku.
Mais boo nekkee fii,
Fa nga wër ko.
Fu nga dem si jàkk ja.
Waaw.
Xool fan la. Yow nag li nga wax ci Abdou Nguer doy na ba kenn dootu si waxati.
Dëgg la.
C'est-à-dire Sénégalais yëpp dans leur majorité.
À part ma wax fi bêtise daal. Sama yaay yéen.
Yaa ngi dégg.
Sonn naa trop.
Wallaay.
C'est-à-dire c'est-à-dire dans leur majorité, ñoom ñëpp xam nañ ne kii dañ ko tooñ.
Wallaay.
Absolument.
Wallaay.
Même ñi ànd ak ñoom.
Looloo neex.
Même ñi ànd ak ñoom.
Ouais.
Waaw.
Loolu même ñu ànd ak ñoom.
Et c'est ça.
C'est vrai.
Loolu C'est très important.
C'est vrai, ah. C'est vrai, c'est important, Omar, li nga wax.
Waaw, c'est même ñi ànd ak ñoom.
Xam nañu ne dañoo tooñ Abdou.
Ñoo xam nañ ni kii ci xeex ko kese lañu si jublu.
Non, c'est
Dëgg la.
Jaay ko doole.
Kese.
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 Yàlla may na la ko. Nga jaay ko doole. Waaye ci sa biir doole bi, ña la fal ak ña la falul, ñëpp Yàlla roof na seen xol Abdou Nguer nekk.
Billaahi.
Mais quand même, c'est surprenant, c'est surprenant Venant de Pastef, ñuy topp nit ci ay délit d'opinion.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag.
Très
Léegi nag dafa am man léegi
C'est vrai, hein?
Extraordinaire.
Léegi man dama dépassé. Léegi man dama dépassé fii.
C'est grave. Waaw, foo jëm?
C'est-à-dire man li may réfléchir mooy est-ce que ñàkk fitu Ousmane Sonko bi ngay wax nii.
Mooy lan? Amul fit moom, ragal la.
Avant même ay ñi mu àndal di ko wane. Kii rek dafa doy, Abdou Nguer.
Waaw, c'est vrai li nga wax.
C'est-à-dire lii ñii ni ñuy def nii, c'est-à-dire pression foule bis bu amee, ce sera autre chose.
Dañuy rëpp.
Ah non, boobu moom Yàlla na yéex.
Duñ ko attan, dañuy rëpp. Yàlla na yéex, mais
Yaa ngi dégg?
Est-ce que xam nga Omar,
Waxuma pression ay def lu mais mobilisation nii rek
Non, lu grave nga, Omar.
Mais
pour manifester contre benn affaire.
Attanuñu ko.
Attanuñ ko.
Si Abdou Nguer rek ngay xam.
Ñi ñemewuñu critique sax. Attanuñu.
Critique quoi, c'est-à-dire Abdou Nguer.
Man de dama lay wax, man de damay trahir sama secrétaire fu ma jullee man. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla musal Sénégal ci soulèvement.
Waaw, non.
Man dama koy ñaan man.
C'est-à-dire Waaw, c'est-à-dire mobilisation ni, c'est-à-dire tey ñuy xeex comme par exemple.
Parce que xam nga réew mi.
Ñii
Non, ñii
Ñii moom.
Ils vont perdre la sérénité.
Ah oui.
Ils ne l'ont pas.
C'est-à-dire Criminalité bi ñuy def nii.
Mais lu grave ngeen di wax, ah, lu grave ngeen di wax. Waaw, lu grave ngeen di wax.
C'est-à-dire que ni ñuy gars yi bëgg organiser marche.
Waaw, lu grave ngeen di wax, waaw.
Bu Sénégalais yu bëri ñëwee taxaw.
Ah non.
Omar, yaa ngi wax lu grave.
Suba ñu criminalisé.
Maa la ko wax parce que lu tax?
Suba ñu criminalisé.
Dafa am loo Non, dafa am loo xamante ne.
Dëgg la. Waaw.
Aïssatou.
Yow.
Yow Yow nga nekk chef d'État.
C'est vrai, hein.
Dëgg-dëgg Abdou Nguer du la yëngal.
Déedéet.
Dimension ak fi ngay toll.
Waaw, benn Abdou Nguer.
Mais au contraire. Au contraire.
Benn Abdou Nguer bu ndaw.
Mais au contraire, tu vas le laisser.
Ablaye Wade.
Waaw.
Mais tu vas le laisser s'exprimer.
Ablaye Wade a toujours dit du ma la jàpp.
Waaw, du ma.
Waxal lu la neex.
Waaw, dama.
Mais ce que tu veux.
Non, am na loo xam franchement quoi.
Mais c'est vrai, hein.
C'est-à-dire tey.
Li nga wax ne xalaatuma ko woon, c'est vrai.
Démocratie dafa am ay nit ñoo xamante ni ñooy permettre.
Mais lii dafa garaaw lu Omar wax.
Yaa ngi dégg, et c'est les hautes autorités de ce pays.
Ñoo dugal seen loxo ci.
Ñoo am problème.
Ak Abdou Nguer.
Ak Abdou Nguer.
Ci Abdou Nguer li muy wax.
Mais et le monde entier maintenant xam na ko.
Maintenant avec tout Non, avec tout ce qui s'est passé.
Ñëpp Mais tubaab def nañ ci moom reportage. Le monde entier.
Très célèbre.
Très célèbre.
Yow force bi nga Yow force bi nga yaakaar nga am nga ko lépp.
Waaw.
Défier tout le monde. Tey nga exercer au pouvoir. Exercer pouvoir bi.
Mënoo supporter benn critique.
Yow kenn kese.
Abdou Nguer.
Waaw, les gars yi, loolu jàngat.
Xale bu am 28 ans.
Nee na booy bu ndaw.
Booy bu ndaw, 28 ans.
Ñooy jàngul, ancien tailleur.
Ancien tailleur ko xam ne jàngul.
Xam nga
Te waxagula ci gestion.
Voilà, ñëw ko ci gestion.
Waxul ci gestion de. Ci ay faits yu ndaw, factuel nii.
Factuel. Factuel yu tuuti, ay Cour des comptes ak yooyu yu ndaw.
Ay yu ndaw.
Yow nga jommi.
Mais gis nga.
Yow nga jommi quoi.
Nga jommi, jaxasoo, attanoo ko.
Yàlla def ko nga xamante ni ne.
Oh là là.
Te ñoom alxuraan bi ñuy taxaw di ko jàng.
Non, gëmul.
Nañ ko Non, gëmuñu ko.
Jëriñu leen dara. Non, alxuraan bi sax sori na, Omar.
Te sunu borom. Waaw.
Maanaam misaal.
Waaw.
Misaalu Yàlla.
Waaw.
Bi mu def ci seen dund.
Waaw.
Sax ñoom jëluñu ko.
Déedéet.
Exemple.
Comme exemple.
Dëgg la.
Te
C'est-à-dire yow mi nga xamante ni. Kaso nga umee koor.
Walaay.
Vraiment.
Oh, soo yaa insisté.
Maanaam nga génn sa bureau.
Waaw.
Doon liggéey bureau climatisé.
Waaw.
Nga génn sa bureau. Ñu ñëw fekk la fa ni la coppet. Yóbbu la. Nga dem dugg prison. Nga toog prison.
Oui.
Keroog ba ngay génn prison, Yàlla ubbil na la yoon nga dëgmal palais directement.
Waaw, mais Mais loolu góor Yàlla moo ko mën de.
12 jours de campagne.
Mais c'est-à-dire loolu su la servirul de leçon.
Waaw.
Àdduna xamal ni kon yow.
Waaw.
Parce que nag pouvoir ñaaraam.
Ban ak ban?
Attention, ñaaraam de. Firawna bi ko Yàlla di jox pouvoir, jox ko ko parce que daf ko war a teral de.
Dëgg la.
Yàlla ba muy jox Firawna nguur, joxu ko ko parce que daf ko namoon a teral. Daf ko ko jox parce que am na lu mu namoon ci moom.
Waaw, mais xam nga foofu.
Pouvoir nag, Yàlla dana la ko jox, namm ci yow teral la.
Wala boog.
Wala mu namm ci yow alkande.
Waaw, te alkande bi nag moom
Ak réew mi.
Yàlla nañ ci Yàlla Waaw.
Ak sa réew bi nga nekk tamit. Sa réew mi ko fàtte. Mais c'est-à-dire xoolal Yàlla ni mu wane yonent Yàlla Moussa ci Firawna.
Te jamono ju nekk nag da koy indiwaat.
Jamono.
Attention ah, tant que pouvoir a ngi am.
Insister foofu.
Ni Yàlla wane yonent Yàlla Moussa rek.
Omar, dama Omar.
Parce que Yàlla Day am mission.
Dégg naa la bu baax.
Indil la ñaari nit, da lay indil nit wala mu indil la médium bu la jaaxal.
Mais gis nga loolu.
Nit wala médium.
Jàppal ni nag Omar, ma wax la benn affaire.
Te ñu ngi fii Public SN.
Tant que
Amul lu ñu jéemul.
Lu ne lu ne.
Waaw.
Malgré télé yi di am yëpp, chaque jour ñu jaagari jaagari.
Dëgg la de.
Ñu ngi jël seen nopp ak seen i bët naan ñii lan lañ wax tey.
Omar.
Waaw.
Omar.
Dëgg la.
Te Yàlla jàpp lu baax li ma la wax. Bu la namee liggéeyloo, di ko liggéeyal, bu lay jox nguur sax, Du la booleeg ñu bëri.
Du la boole ñu bari.
Moo ñu sàkk.
Dëgg la.
Tey tey xool tey.
Macky Sall Macky Sall bi ko Yàlla jox nguur, nga yaakaar ni gëmoon na ko?
Xool Waaw, mais nag xool, mais xool.
Gëmu ko woon.
Gëmu ko woon.
Ma ne.
Il disait: on y va pour apprendre.
Mais dama lay wax benn affaire. Bi Yàlla namee gësëm gësëm pouvoir bi.
Important.
Abdou Nguer rek la jël rek nii.
Te nag Omar, dama lay wax dara nga jàpp ko fii.
Ci Rijaal, est-ce que
Tant que pouvoir a ngi am.
Mu ne fa di la yëngal.
Est-ce que
Histoire de Moussa ak Firawna di répété wu. Tant que pouvoir a ngi am.
Naa la benn affaire.
Waaw.
Tant que Abdou Nguer mi fa.
Du ñu am jàmm. Chaque jour
Ak ñiy liggéeyal ñi Yàlla gërëm. Am na ñu liggéeyal Yàlla gërëm.
Ak a bari.
Ñu tëj.
Ak a bari.
Dinañ de.
Munoo jëf lu ñu di gis.
Déedéet.
Non, da ngay réer. Da ngay gëlëm.
Nga wax dëgg la.
Macky lu ne def na ko. Mais dafa am siiru bu ko manqué woon.
Bu ñu rocci. Dañ ko rocci.
Te loolu baati na siiru, c'est-à-dire xoolal li mu jëf yëpp. Mais dafa am benn affaire bu ndaw boo xamante ni jëf yi mu jëf yëpp, ñëpp xam nañ ne rafet na, mais duggul ci xol yi ba nit ñi fay ko ci benn mois.
Ma wax la nag li ko waral.
Waaw, lan la?
Gis nga Yàlla sunu borom. Ay sat nañuy seet Yàlla ci jëf bu mu mënti doon. Nañu doon tooñkat yi gën a mag ci àdduna. Mais même tooñ gi ñuy tooñ sunu borom, nañ ciy seet Yàlla.
Surtout.
Gis nga Macky Sall dafay xeex ak nit, nit ki yore doole. Dëgmal ko. Ñu songoo ñoom ñaar, Yàlla rocci doole bi kooku yoroon, jox ko Macky. Maanaam bi ko kooku jekko ba tëral ko ba xàcc war a dóor. Yàlla ni cërib yet jox ko Macky. Ni ko ana nan ngay def?
Mais bi mu ko joxee nag.
Macky jël yat wi.
Waaw.
Nan?
Dóor. Teel.
Waaw.
Xëcc ci doomam.
Waaw.
Yóbbu kaso.
Yàlla def na.
Tëj.
Yàlla def na.
Yàlla rocceeku maanu.
Li wax muy am.
Oh.
Xoolee.
Ils sont en train de répéter la même chose.
Les
Ema, gis nga Macky li mu jëf yëpp, jëf yëpp.
Xoolal li muy liggéey Sénégal.
Li nga Xool li muy, xoolal li mu jëf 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 yëpp.
Kenn mësu ko liggéey Sénégal.
Ñëpp xam na jëf na.
Wallaahi.
Mais duñu sax ñu
Fu ne lu ne dugg na fa, fu ne def na ko.
Mais li waroon roof ci xolu Sénégalais Dëgg dëgg dëgg.
Mais Yàlla boo jëlee place am mu maanu.
Waaw, moo mu xoolal.
Ah,
Xoolal.
Mandela lan moo ko may way bii mu am nii te dutul fay ba àdduna di tukki?
Waaw.
Parce que ba Yàlla doxee digganteem ak ka nga xamante ni moo ko tegoon. Moo ko tegoon, maanaam nattu bi ko Yàlla doon teg, ci kooku la ko jaaree. Donte gëmul.
Waaw.
Mais bi mu génnee dafa ni waxu sama sang ba rek. Baal naa. Baale naa.
Waaw, léegi.
Jéggale naa.
Oh.
Ani mu tey?
Waaw, léegi. Waaw, léegi.
Kuy fàtteeti Mandela ci àdduna?
Waa soxna.
Waaye ba xarit ba ñëwee. Kenn du Yàlla. Xarit bay fi ne. Xarit ba mu ñëwee jël ko dugal ci roche, fàtte ko.
Gis nga.
Ah, ñun fi ñu toll ñu ngi zembare. Xarit na sonal nañu, mais waaye nag Duudu. Ousmane Sonko sonal nañu. Ah.
Mu la sonalee?
Man Ousmane sonal na ma.
Ousmane.
Ma ne man de, man bëkki de moom fi jógee dama ne woon rek nii ne ci sama baax, te pourtant man moom sonal, mais man lu baax laa ko yéene fii laa ne. Ndax man xam nga fi may gis nii, man femme 12 métiers laa.
Waaw.
Ay esthétique yooyu yëpp mu ko mën. Fii laa ne ci sama xel mu baax, sama xel bu rafet. Da Ousmane mais bu lépp weesoo, Ousmane dama ko fan. Ndax dafa téye réew, dama bëgg am fit ne Ous dafa am fit. Ma ne man Ous mii comme àjjuma démb sama repos la, ci sama baax mën naa ñëw gommage kanam bi nga xam dafa ñagas. Bëri ay doo daan ay kii. Mais man gis naa ay ñu su xam ne mer nañ ci man, loolu moo ma jaaxal. Mais man ñii seen pourquoi seen xol di tàng nii comme ça? Gis naa ñu ci mer.
Loolu tamit ñu war a analyser.
Waaw, mais c'est ça.
sociologue yeeg Ak psychanalyste yi.
Foog ñu analyse pourquoi ñii seen xol di dagg tout le temps.
Lan nañu nitu Pastef Lan moo tax moom foo ko fekk muy mer?
Pourquoi ñuy
Xam nga boo nekkee pouvoir da ngay belli.
Waaw, mais ñoom belliwuñu ah.
Kontaan.
Waaw.
Mais changé wuñ quoi, comme ay opposants ba léegi ñuy xeex.
Di xeex, ah mais waa ji naan cooki fin, xoolal ma nga ca après foog ñu lekkaale naanaat ca Wagadugu ba pare usu dama faana putschiste yi. Ah, allahu akbar.
Ah, dafa wane boppam de moom.
Usu xam naa.
Non, nee na ñooñu référence yi.
Ñoo dafa référence bi.
Waaw, mooy les pouvoirs totalitaires.
Totalitaire.
Nee na ñoo lay génnee ci affaire
Moom ñooñu la fan ci xol bi. Boo gisee dem ba mu tawee Traoré, mais nga xam ne ma la ma jaaxal mooy Oussou moom di jéem a affiché wu mukk ak ñoo xam ne dañu am way rafet. Xoolal yow ndeysaan, Diomaye ngi dem fee Côte d'Ivoire ci sunu maam Alassane Ouattara mi nga xam ne fi ñu toll nii mooy le doyen des chefs d'État africains. Nga xam ne ñoom dañ ne carrément duñu toog ak ay putschistes. Diomaye ndeysaan di jéem a korkoral, di jéem a def yu rafet. Dem ndeysaan seeti ji papaam wala boog maamam Alassane Ouattara bu baax, ñu accueillir ko fa en grande pompe. Vraiment mu Diomaye def fa kii bu rafet, une visite incroyable. Mais 2 jours après Oussou rëkk dem AES. Xoolal ma lii, xoolal ma lii. Yow Ibrahima Traoré mii te man tam temps yi tam gis nga Marius mais Guy Marius, mais même semaine bi Marius fii la ñu dem solu ji créé di yërëmtalu ak di théâtre, sol yëre burkinabé bi, daal di fexe ba taxaw ba dem seen ambassade rëkkal kii lu neex. Te Ibrahima Traoré mii, est-ce que dëggantaan référence la?
Déedéet.
Seen réew moo tax gii ba mu ko defee, opposition ba nekk foofu ñu ngi yuuxu te bala maa de ñu naan panafricanisme. Ñi ban panafricanisme lañu fi waree? Yow kii daa putsch, kii yamu ci putsch, dëkkam baa ngi ñaan Terroriser waa réew ma.
Terroriser waa dëkkam.
Xoolal wuyu gi la def.
Dugal leen ci ay guuta.
Dugal leen ci ay guuta, xoj waa réewam, presse ba kenn nooyuwut, opposition daanaka amu fa.
AES.
Naataango ma nekk Mali, Goïta moom xëy na suba daal di aj Élection ya, tasaale parti politique yëpp.
élection yi.
Yow Traoré mii nga xam ne bu ne dajet keroog ba ki Demba Ndiaye la yàq Njaajaan Njaay, RFI ak France 24 ñoom seen Poutine la jël def ko ci biir xol bi. Barki démb ñun tamit Duudu yaa am ëpp expérience, mais suñu réew mi doy na waar. Ñun suñu ñaari président yi kenn xamul lan la, bu kii jaaree gauche kay jaar droite. Yow Diomaye di jéem a ànd ak démocratie di rafetal, usu dem ànd ak kii ñëw. Xool seen genre nuyoo bi. Gis naa sax xale yi wone photo boo xamante ni kii Traoré mii ba muy nuyu Poutine, papaam Poutine, mu rafetal ko dindi gant beeg, dégg nga. Nuyu ko jox ko loxo. Mais fii affaire copain lii est du copinage? Man ne bokk maa fii moom, bokk maa nit ñi lecture. Gis naa gars yi naa dafa toroxal Sonko, mais toroxalu ko. Lii affaire copain la, xam nga nii cek boobu, cek nii cek la. Ah nii yëpp affaire de gaañ la. Parce que Oussou moo leen fan, Oussoo fan booy yii. Man Oussou mi, est-ce que bu doon si beneen jamono, Oussou est-ce que du ñaan Yàlla réew mi suñu Sénégal gii dëgg-dëgg mu xamante ko ñii moo dafa bëgg ñii daal. Oussou dafa yàgg bëgg ñii.
Borom tën yi.
Ba mu tën yi Oussou, ah voilà, xoolal fii Goïta, kële Traoré, Traoré mooy Goïta, Goïta mooy Traoré. Traoré ba muy nuyu papaam Poutine dafa yaru. Xool ko fii, dafa def yaru, dindi gant bi, jox loxo normal na ko cëg tey affaire bi yëf yi góore. Mais fee affaire de copinage, parce que fee Traoré mii nga xam ne Oussou mën na ko papa. Traoré xam na ne Oussou daf ko fan. Mu ne ko ni copain cek. Waaye léegi ñun lii, xool lii, wuyul Traoré fi nu mu yaroo, xool Traoré nu mu yaroo fii. Traoré tam moom juddoo ba tey yëre yi lay sol. Nga xam ne lii mooy ba pare te ba pare fi Traoré yorul arme ba.
Déedéet.
Ah, c'est seetlu nga ko fii. Traoré
Ah, fii daf fi ñeme dem.
Mais ma muy nuyu Oussou, ma nga pistolet ba, wuyu pistolet ba. Non, régie bu ngeen wàccee du da ngeen gis pistolet kii. Xoolal général Birame Diop li muy xoolee Traoré. Ah ah, man de dama man ay ma suñu réew mi, ay man bii réew Macky Sall ñu tooñ. Man Macky Sall naa ko mos a porter plainte pour haute trahison. Macky Sall. Macky non du Macky Sall ku may tere pare plainte Macky Sall, damay bàyyi ba ñuy wàcc ma plainte Macky Sall. Macky man dama ko plainte fi ñu toll nii moom, wax dëgg Yàlla lu baax laa koy waxal. Waaw, fi muy ñëw du ma ko plainte gu, mais damay bàyyi bu Ousmane Sonko di wàcc. Lu may teree plainte Macky Sall gisuma ko man. Haute trahison la ñu defaral sarax ñu ñaari booy yii.
Ah, doy na waar.
Ah.
Metti na de. Metti na trop. Metti na trop.
Waa doon affaire bi yow noo ko jàngatee?
La République s'est affaissée.
Depuis très longtemps.
Suñu diplomatie bi nag.
Non, diplomatie bi kañ kenn waxatu ko. Diplomatie bi. Non, kenn waxatu ko. Te ba pare.
Waaw. Xool pistolet bi, xool duur, xool pistolet bi.
Diplomatie Xam nga diplomatie bi.
Ak maire be.
Diplomatie ngarale la.
Ah, duur génn nga lu bees.
Yéen da ngeen deful analyse.
Diplomatie ngarale. Mooy lan doon loolu, duudu?
Yéen da ngeen deful analyse.
Régie kii bi mi dafa ma ne jeex na de.
Jomaay.
Ay muy ne affaire yi, waaw.
Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Loolu dëgg la.
Du ñaar.
Waaw, dëgg la.
Ñaar nit dem campagne. Kii di mbéj, kii di dóor, kii di négocier. Déglu woo ma de.
Wallaay, yaay wax wallaay.
Sonko moo yenu guerre gi, di xeex, di dóor.
Waaw, moo yenu guerre bi de.
Kii di tempérer.
Kon
Te ñaar yëpp même chose la.
Ah, kon six ay neuf, neuf ay six.
Exactement.
Kon comme genre policier yooyu.
Waaw.
Kii di jouer au méchant. Kii def petit micro noonu.
Waaw.
Ah, dégg naa.
Léegi si wàllu diplomatie, ñu ne Jomaay, yow rek la lu civilisé yi. Demal ci waa CEDEAO.
Du ñaa ngi wax lu garaaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun ñu dem si waa AES.
Kon plan la.
Xam kenn duñu mere.
Mooy ngarale, diplomatie ngarale bi.
Mais ngarale boobu moo nekk fépp.
Pourtant du Ah bon?
Ah, foo mësee gis ñu ne la Ousmane Sonko ñaari casquette la, casquette premier ministre ak casquette chef de parti.
Maa ngi Mësta am ci àddina.
Loolu fu mu am? Ma ne leen,
Wax ay sot mu ñëw.
Yaakaar ngeen ni jëlal n'importe quel secrétaire général de parti. Donc nee nañu leaderu Pastef moo demoon Rëbës.
Ah kay, ñëwal foofu, Doudou.
Ma ne leen, jël leen n'importe quel secrétaire général de parti bu ñeme am fitu dem Rëbës ne day dem seeti militant am.
Amut.
Ah.
Bu tooñ ñu dugal ko prison.
Waaw, waxuma la tooñ.
Ba pare vayu koo xam ne kenn condamné ko, jugé gun ko.
Da nga du sax dugg.
Doo dugg. Merci, merci. Man bëgg naa xam fu mu jaar ba dugg, waaw.
Yaa ngi dégg. Ma ne leen premier ministre bu muy dem, escorte la àndal. Escorte lan? Escorte primature.
Dëgg la, Addis gis na ko.
Waa léegi yéen mun ngeen fi am ñaari casquette?
Déedéet, mënta ne.
Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kii dem Sweet Beauté, kii demul Sweet Beauté. Dégg nga?